Bismillahi arrahmani irrahim. An Aishata radiyallahu anha zawji nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam haddathat annaha qaalat li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah, hal ataa alayka yawmun kaana ashadda min yawmi Uhudin? Suñu yaay ndey Aïchatu radiyallahu anha, kii soxnaay suñu sang Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci moomu nettali ne bés dafa laaj yonantu sallallahu alayhi wa sallam ndax dikk na ci yow bés bu gën a metti bés Uhud, maanaam ci sa dund gi ndax daj nga ci lu gën a tat li nga daj Uhud. Uhud, xam nga ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko xaañ, damu ci bëñam, seytaane yuuxu ne yonent Muhammad deena sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu wane ci njàmbaar goo xam ne tax na yéeféer ya daw, lañ bëggoon amuñ ko. Fa qaala yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko: ah kay, laqad laqiitu min qawmiki, dajee naag lu métti jóge ci saw nit. Mu ngi ci tudd, mu ngi ci jublu Quraysh ak ña wër Quraysh. Wa kaana ashaddu ma laqiitu minhum yawma al-aqabati, li gën a métti ci li ma dajeeg tukkee ci ñoom mooy la ma dajeeg bésu Aqaba, muy bam demee Taif. Id aradtu nafsi ala bni abdi Yalil bni abdi Kulalin, ba ma gaaralee sama bopp ca doomi Abdi Yalil doomi Abdi Kulal, njiiti Taif. Falam yujib nii ila ma aradtu, tontuwut ma jëm ca la ma namm, mooy woo kanaa ko ci lislaam mu bañ, waaye yamuñ ca, lu ne def nañ ko ko. Fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa bi qarni thaalibi. Ma jógee fa fekk maa ngi ànd ak njàqare, am ñu ngi ma blessé, waxuma la physiquement rek waaye émotionnellement. Xexiwuma lu dul ca qarnu thaalib, barab la ca biti Taayif. Fa rafa'tu ra'si, ci noonu rek ma yëkkati sama bopp. Fa ida ana bi saxaabatin qad adallatni, ndekete niir ak ma tiim. Fa nadartu fa ida fiha Jibrailu alayhi salaam, ma xool fekk Jibril la ca ne. Fa naadaani, mu wooma. Fa qaala, mu ne: inna Allaha azza wa jalla qad sami'a qawla qawmika laka, Yàlla subhaanahu wa taala dégg na waxi saw nit ñeel la, wa ma raddu alayka, ak liñ la tontu. Mi ngi leen wooyee ci lislaam, bañ giñ bañ ak niñ jëflanteeg yow, Yàlla gis na ko. Wa qad ba'atha ilayka malaka aljibaali li ta'murahu bima shi'ta fihim, yónni na malaakaay doji ci yow ngir nga jox ko ndigal loo bëgg rek ci ñoom. Qaala fa naadaani malakul jibaali wa sallama alayya, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne malaaka mi yore doji wooma daal di ma nuyu. Thumma qaala, topp mu ne: yaa Muhammad, ay yow yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Daw privilège gisante yonentu ba di ko xoo. Inna Allaha qad sami'a qawla qawmika laka, Yàlla dégg na waxi saw nit ñeel la. Wa ana malakul jibaali, maay malaaka mi yore commande doj yi. Faqad ba'athani rabbuka ilayka li ta'murani bi amrika, Yàlla yónni na ma ci yow ngir nga jox ma ndigal. Fa ma shi'ta, loo bëgg, boo bëggee, atbaqtu alayhimul axshabayni, ñaari doj yi nga xam ne ñoo leen seq, bu la soobee ma tàncale leen ñoom ñaar ci seen kaw. Fa qaala lahu rasulullahi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ju bari ja ne: balli fi nekk, arjo, dama yaakaar tey ñaan an yuxrija allahu taala min aslaabihim, Yàlla génne ci seeni ndigg man yacbudullaha waxdahu, Boo xam ne Yàlla rekk lay jaamu, laa yushriku bihi shay'an, du ko booleeg dara. Rawahu Muslim. Hadis ji Muslim man ko solo ci buntu bim tuddee ma laqiya, baabu ma laqiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min adal mushrikina wal munafiqin, li yonantu dajeek ci loru mushrikin yeeg naafiq yi. Aka bari yërmande kaar, aka rafet xol kaar, aka am ñeewante kaar. Lim daj yépp terewul ma ngay wutal ña koy lor ngant, di ñaan Yàlla mu dundal leen ba ñoom buñ nanguwut sax seeni doom nangu teraanga jim indi. Yal nañ Yàlla may xolam bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.